Ceeb gi ba tey, surtout le riz brisé.
Waaw, jërëjëf soxna Asma Khadija. Defe naa ñoom, xam nga, prix fii dañ ko homologué. Quand bien même bon, homologation bi tam ci waxin la rek quoi, parce que affaire bi loi marché bi la. Ñoom ni ñuy jëndee bu yombee ñu jaayee lu yomb, ni ñuy jëndee bu jafee ñu jaayee lu jafe. Xam nga, malgré homologation bi, da ngay dem ci bitik, gouvernement barki démb nee na prix yi lii la, mais ku nekk xam nga ne bu nga demee ci ëllëg sa ci bitik yi ak ci marché yi, da ngay gis ni njëg yi boo xoolee changé wul, parce que justement moo tax homologation boobu ay wax la rek. Waaye nag xam nga tamit parfois bon, ku nekk sa intérêt ngay xool, mais nag liy dëgg Asma mooy nag au niveau mondial njëg yi dafa wàññeeku. Tey ci àdduna bi yëpp, àdduna wërngal képp, donc njëg yi dafa wàññeeku, donc dañ ko war a répercuter. Donc commerçant yi tey am na côté boo xam ne amuñu raison pour bañ ko répercuter loolu. En tout cas loolu war na feeñ ci boo duggee ci bitig bi, parce que xam nga lu ko andi, xam nga at yu bëri taw bi dafa bëri. Boo demee dëkk bu mel ni Inde, nga xam ne ñun fa la ñuy jëlee ceeb bi, taw bi dafa bëri ba xam nga Inde at yee demoon na ba téye ceebam, parce que demoon na ba am moom problème pour consommation boppam. Mu def ay restrictions, téye ceeb bi, en tout cas mu def ci ay limites. Léegi Inde jël na benn mesure temps yi passé, libéré loolu. Parce que ceeb bi dafa bëri macha Allah pour sama mbokku njaayeen ni ñi ñaan Yàlla loolu yokk. Et normalement Asma Khadija waroon na wàññee ko sax ba 30 % njëg bi. Est-ce que xam nga loolu?
D'accord.
Maanaam lu ko doon jëndee tey 100 francs, normalement ci 100 francs yooyu war nañu ci wàññi 30 francs. Mais bu ñam ci ceeb bi rek. Même tey carburant bi ak transport war na wàññeeku, parce que boo xoolee ñu bëri li nga daan fay ci tata tey yokku na. Mais parce que ci diggante bi, parce que yëgi yëfi moo ki yoon quoi, xam nga njëgu baril pétrole bi bu yéegee.
Waaw.
Donc dafay répercuter wala moo am lu ñu naan benn tension géopolitique. Parce que dafay am conséquence ci transport bi. Am ay yëngu-yëngu yu am daal ci àdduna bi. Léegi tey fi mu nekk nii amaat na benn embellie. Depuis 2021 baril pétrole bi li muy jar nii dafa wàññiwaat bu baax a baax. Loolu dafa war a am njeexital ci njëgu gasoil, am njeexital ci njëgu essence. Vous voyez, am après njeexital ci transport bi tam mu wàcc, am njeexital ci activité yëpp yoo xam ne da nga koy def mu laaj consommation énergie. Donc pour man ba tey wàññi bi des na. War nañ gën a wàññi parce que Sénégalais yi soxla nañ ko, dañoo sonn nag. Nguur télé fépp télé partout bi ñu faloo ba tey ci dëkk boo xam ne ñu ne am na pétrole, am na gaz, mais dëkk boobu la essence gën a cher ci zone UEMOA ba mu daj. Dëkk boobu la pétrole gën a cher, donte commencé guñ ko exploité, xam nga. On sait
Exploité nañ ko mais commencé guñ ko utiliser.
Non, waxin la, waxin la, waxin la. Ma ne comme commencé nañ ko, non, su ma nee sax commencé, xam nga ci 3 ans yi boo xoolee.
Waaw.
Pétrole bi ak gaz bi li mu war a générer 576 milliards à peu près, ça aussi quoi, selon les fluctuations ci dollar bi ak yooyu noonu. Donc dama bëgg a wax ne rek li ci doon xaar yëpp amuñ ko, mais en terme de projection, parce que boo amee loolu tey war nga mën def ay projection déjà, nga wàññi quoi, xam nga, nga wàññi. Parce que yow am nga loo xam ne benn loo xam ne denc nga ko ci sa armoire, ci sa wax ne maanaam daal. Kon donc dafa war a expliquer loolu nga wàññi, maanaam daal en grosso modo pour man njëkk yi war na gën a mën a wàññeeku.
Njëg yu ñuy jox ndigal pour ñu wàññi ko à chaque fois dafay faire défaut. Mamadou Fofana, loolu lan moo ko war a waral?
Bon, xam nga yëf yi d'abord, xam nga Sénégal moom daanaka moomagul boppam ci lu jëm ci yenn yi nga xam te ne nii ñu ngi koy daanaka xëcc boobu ba léegi. Mu di autosuffisance alimentaire surtout, rawatina mu di ne li ñuy dundee ñu fekk ne ñu koy bay mu doy te ñu war di ko mën a jëfandikoo. Donc ce qui fait que naturellement dañuy jéggaane bitim réew pour dem di jëndi foofu. Bu ñu jëndee foofu ñëw fay ay taxes douanières ak ñoom seen, après nag doo ko mën a joxe prix bi nga xam te ne nii l'importateur moom dina ci mën a gis boppam, parce que dañuy tere kat nit di jaay di perte. Alors ci loolu noonu tamit état bi day fixer prix bu raisonnable boo xamante ne nii waaye jëfandiku bi ci boppam dina ci mën a gis boppam. Mais wax ji yëpp nekkul ceeb ba ñuy jëli jee bitim réew, nekkul taxe yañ cay teg ak ñoom seen, parce que la ca ëpp la état di am problème moom mooy mbirum application justement prix yooyu noonu. Et loolu pour mu mën a nekk, il faut mu am ay moyens coercitifs yi nga xam ne da koy mën a may tey mu mën di contraindre justement les commerçants, les détaillants pour ñu mën a respecter les prix homologués. Et loolu sur le terrain boo amul ñoo xamante ne ni ñooy mën a taxaw def ce contrôle là, naturellement la porte est grandement ouverte aux spéculations, la porte est grandement ouverte ci ni boutiquier bi di doxalee na ko neexee. Loolu moom moo waral tey jii nii tey prix yi yokk d'une manière boo xam te ne nii kat jaaxal na ñëpp. Et loolu noonu état moom moo war a am fermeté ak taxawaay bi nga xam te ne nii day tax détaillants yi ci boppam prix bu ñu homologué ñu mën ko respecter, mën di ko jaay li nga xam ne moom mooy way jëfandiku yi. Et il est bon également de préciser que ne ceeb bi ñuy wax wàññi nañ ko te muy jógee fële ca Inde, mais moom mooy ceebu néew di doole yi.
Bokkut ak ceeb bi nga xamante ne riz parfumé bi nga xam ne la ca ëpp fii nii ci mim réew daanaka, muy les grandes agglomérations, muy Dakar ak yenn gox-goxaat yi, la ci ëpp, mais riz parfumé bi nañuy utiliser, te riz parfumé bi wàññiwuñ ko. Donc ceeb bi nga xamante ne nii kat jàpp nañ ca Inde, moom nañuy jàpp ne mooy ceeb bi nga xamante ne nii moom moo gën a nekk pour waaye jëfandiku yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Ceeb boobu noonu tey jii nii moom nañu wax ne dafa wàññeeku. Et effectivement, ni ko Thielou mag rappelé, bien sûr, Inde dem na ba consommation wala production ëpp na ko doole. Tey jii nii jël na ko pour wàcce ko mu gën a yomb ci askan, bon, naturellement ci monde bi, pour nit ñi mën ko gën a jëfandikoo. Donc en grosso modo, je crois que loolu mooy li nga xam ne moom moo ci am. Et naturellement tey état nañuy xaar pour que taxawaay bi nga xam ne moom moo war mu di le contrôle ak le suivi, def ay évaluation ak également teg ay moyens yoo xam te ni ay garde-fous yuy tax application prix yi nekk une réalité, boutiquiers yi bañ a nekk di buur ko bummi. Donc jàpp naa ne loolu mooy rôle bi nga xam te ni moom la ñuy xaar ci état du Sénégal.
Mais war nañ mën a def peut-être bu ñuy wax souveraineté alimentaire, est-ce qu'il serait pas temps d'arrêter toute exportation ou exploitation, importation plutôt, pour que sénégalais mën a consommer li fi ne, bu ko defee ñu produire ko bu baax a baax, comme à l'image de l'Inde par exemple?
Waaw, mais loolu la ñu war a def, amul benn raison pour bu ñu ko def. Parce que
Mais est-ce que bu ñu ko defee askan bi pare na? Parce que nguur yàgg na jël dogal boobule wala di ko proposer, askan bi ci suñu ay habitudes alimentaires duñu ko nangu. Mame Mbaye, ba ma ko mayee.
Non, c'est-à-dire que askan bi tam da nga koy jox ceeb bu qualité, mais nu Inde di def ba produire ceeb bu qualité, mais war nañ ko mun def ba produire ceeb bu qualité.
Mais xëy xëyul rek produire ceeb de qualité. Est-ce que c'est pas la consommation qui définit les rectifications que l'on fait?
Waaw, loolu laa la wax, c'est-à-dire que tam askan bi, boo ko joxee ceeb boo xam ne bii du qualité, mais am na droit dem jël qualité. Wala léegi nag dafa am lu ñu naan labellisation ci ceeb bi, loolu la ñu war a def. Mais encore une fois, des efforts ont été faits en termes de production sous Macky Sall. Bon, xam nga nag ñoom seen chiffre de ci tey nee nañ yokk nañ ko ñetti yoon lu ñu produire réew riz bi, riz kii bi noonu, paddy bi, xam nga wax nañ ko, xam nga. Mais léegi dañoo war a insister ci qualité bi, parce que pour man volume boobu baax na. Parce que wax ci mooy ñun fii ak 2029, Asma Khadija, amuñu, dañoo am obligation pour loolu noonu tey li ñu naan li ñuy dundee fii nii, consommer local, ñu réaliser ko, maanaam li ñuy dundee ñu koy bayee fii nii. Parce que mënuñ continuer di importer rek, bien sûr. Parce que xamul tax état bi dafay gën a am ay contraintes pour def ay subventions ak yooyu en foofu na. Xam nga mooy débat bi am ni tey ci FMI ak yooyu. Donc il faut que ñu assurer suñu autosuffisance alimentaire. On était sur la bonne voie durant les premières années après les indépendances, xam nga. Mais après il est intervenu des chocs exogènes yoo xam ne dafa induire yenn kii quoi, ay changements yi. Xam nga ñu naan ay ajustement structurel ak yooyu, mu andi ay ajustement, mu andi ay TVA, donc mu am un renchérissement des coûts. Léegi nag loolu dafa dem ba egg plafond, c'est-à-dire que ni ñu doon fonctionner ñun depuis Senghor mënatul continuer, parce que dañoo plafonné actuellement nii.
Très bien, merci beaucoup Mame Mbaye. Jël naa benn simili.
Defal lu la neex yow.
Merci.
Yow loo def ma jël, dégg.
Merci, merci.
Papa Traoré ma koy nuyu bu baax depuis diaspora. Ñuy jaale Jack Bauer.
Oh.
Docteur Djibi Diallo, beau frère am dafa génne àdduna.
Oh.
Pape Ousmane Niang. Waaw, daf ko def ni ki démb jéb dañu koy jébal boromam sa sëgi jullit yu Malika. Nee na ko baax la woon nag, ndeysaan. Ku yiwoon, ku jullite woon.
Billaay yow.
Jack Bauer, ñu la koy jaale bu baax, parce que Jack Bauer du tënk xam lu kenn. Ku fi am naqar da nga koy gis.
C'est vrai.
Ku am mbégte da nga koy gis.
C'est vrai.
Donc yow moom ba amee naqar sunu naqar.
Waaw, dëgg la.
Te yow actionnaire majoritaire nga ci matinal.
Waaw, majoritairement.
Waaw.
Majoritairement majoritaire.
Waaw.
Waaw.
Ak a baax.
Sa naqar sunu naqar la.
Ma ne ak a baax.
Naqar la. Massa Massa Ibrahima Badji.
Waaw.
Bu IBC.
Ñu koy nuyu bu baax.
Ñu koy nuyu. Nous faisons la promotion de l'économie sociale et solidaire.
Voilà.
Et je pense que fondamentalement Voilà, mi ngi ci def liggéey bu am solo di former ndaw ñi ngir ñu gëm seen bopp ba noppi ànd ak bay li fi ne.
Badji, waaw, mi ngi ci def liggéey bu am solo.
Fexe ba ci li ñu am ñun ñëpp ñu dund ci.
Bien sûr.
Ba nekk ci naataange. Donc mi ngi def voilà liggéey bu am solo mi ngi koy def di gunge jigéen ñi.
Consommer Consommé local, présidente bu AFAO sax si lay dox, Khady Fall Tall.
Waaw.
Ajaratu Khady Fall Tall.
Dañ ko war a seeti.
AFAO.
Waaw. Ñun dañ koy seeti ñun IBC.
Boo leen koy seeti, wax leen ma rek ñu def délégation.
Ñu def délégation ànd.
Waaw.
Yaa koy dox piloté ko.
Loolu biti la fanaan leen bëgg leen rek.
Jeex na tàkk.
Parce que kooku sama mère la, lu ma ko wax moom dañu ko da koy def. Ma ne lu ma.
Voilà.
Yéen boo leen bëggee ma def.
Kon jeex na.
Jeex, yow boo bëggee ma def.
Ah waaw.
Moustapha Nayel depuis Rufisque mooy sunu ndaanaan bu waykat bi Moustapha Nayel. Dafay tey ji guddig Laylatul Xadim da koy def chaque année, ah, séddale ndogu da koy séddale, waa ndogu lañ ko mën tuddee, ah.
Ndogu.
Daf koy amal tey ji. Donc sama rakk ji mi ngi def action yu am solo. Donc distribution ndogu bi, rendez-vous bi tey man sax dama say nekk jumaay xeer, donc jokkul jumaay xeer ku may seet tey jii si kanam si ngoon.
Fekk ma foofu guddig Laylatul Xadr gi nag, ñu bëgg nag ñu def ñaan ci réew mi. Ñu def ñaan Yàlla saxal jàmm ci réew mi.
Est-ce que mus na en tout cas de Murit ak Tijaan yi
ñu boole ko def benn jour.
Waaw.
Est-ce que mës na am?
Mas na Si, mas na.
Si.
Benn yoon wala ñaar?
Am na ci at yee passé.
Am na.
Am na.
Waaw.
Waaw, am na. Ren tam noonu la demee waat.
Waaw.
Ñu ñaan Yàlla lépp luñ si mënti ñaan rek mu nekk ay xewal ci réew mi. Yàlla saxal fi jàmm, dindi yenn xat-xat yi ak yenn jikko yi ci xol yi.
Dëgg la.
Raxas xol yi.
Ñu tàppe xol yi.
Tàppe xol yi.
Comme ni ko maam Abdou Aziz doon waxee.
Ngir nag lépp mën a aw ci yoon, parce que loolu la ñu gën a yittewoo. Ah, kii kan la? Kii lu muy liggéey kii? Waaw, nuyu ma ko baax. Jaani fajar moom, merci. Ay ca ñu yéeg ci kaw tribune bi. Tribune yéenekaay dafa ñëw ci jafe-jafe yi nga xam ne waa Touba ñu ngi koy dund jamono ji. Seen jafe-jafe tuddul lenn lu dul ñàkkum ndox. Ñàkkum ndox bu tar bu nga xam ne ni ñu ngi ko fay dund. C'est que Touba ndox mi bu bariwul, maanaam bënd mi, robinet yi mu ngay coupé, bu taw mi ëppul, robinet yi mu ngay coupé. Loolu nag dafa war a mën a dakk.